Ku bëri lu mu répété ci alxuraan mooy la majorité des gens, c'est des ignorants, xamuñu lu xew. Léegi nag loolu moo tax ba ñun leaders yu mel ni ñun dañuy am sañ-sañu di xam ni di xam naka la ñuy wax ak askan wi, di expliquer, mu jar même bu laajee temps bu yàgg, day metti, ngay ñafe pour ñu comprendre li ngay wax lan la. Day laaj temps nag. Day laaj temps. Léegi nag man dem naa ba mujj après ñoom comprendre nañu. Après sama yaay comprendre na, sama soxna comprendre na, samay doom comprendre nañ. Donc loolu c'était pas si kii quoi.
D'accord, ñu dellusiwaat ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi. Ni ma fi ñu dooree moo di li nga xamante ni en tout cas moom moo di razzia bu Pastef. Te du ma déggee ni nga analyser loolu, c'était évident, waroon nañ ko xaar. Mais ndax da nga jàpp tamit quelque part opposition bi, donte ni kon mëne nañu jusqu'à la fin li nga xamante ni moom moo di seen campagne, quelque part xaaroon nañ ko, parce que dañoo gis ci dernier virage bi opposition bi dañoo gën a, bon, su ma waxee ci sàmm, suñ taxawee ci Sàmm Sa Kàddu, ci dernier virage bi dañoo gën a privilégier plus li nga xamante ni moom moo di la communication médiatique. Ñu gis seen plus sur les plateaux de télé, ci ay entretien, ci ay interviews ñu doon accordé à la presse plutôt que sur le terrain. Ñu gis seen tamit ñu def deux, en tout cas quelques caravanes par-ci par-là, mais grand meeting defuñu ko, comme pour dire que ni peut-être dañoo, est-ce que je veux dire par là, est-ce que c'est plus parce que ñoom xaar nañ lii moo tax à la dernière minute sax bëgguñu woon frais seen bëgguñu woon Voilà, seen xaalis.
Seen xaalis. Bëgguñu woon def ay dépenses yoo xam ne c'est inutile quoi, wala.
Oui. C'était inutile, donte ni nag suivre nañ Barthélémy à la télé ci bi ko Pape Ngagne invité, mu ne amuñu xaalis moo tax mënuñu def grand meeting. Mais bon, ku xam coalition bi ni mu configuré tamit, peut-être ay organiser meeting par-ci par-là, peut-être loolu waru woon nekk seen problème.
Mais comme par loolu wax ne amul xaalis, peut-être nañ ko teg foofu, jàpp ne amul xaalis rek, bañ ci xalaat leneen quoi, tu vois. Mais en tout cas li ma mën a wax si loolu daal mooy man, pour man, li ñu war a jàng si lii li xew nii mooy de benn Ousmane Sonko moo war a xam ni am na sas bu rëy boo Sénégal ay sas mook Diomaye. Am na combat bu rëy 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 boo xamante ni nit ñi am nañ ko, espoir bi Sénégalais yi am ci moom. Mu xool bu baax a baax a baax comportement ak ni muy doxalee ak engagement yi mu jël ak askanu Sénégal.
D'accord, léegi.
Beneen bi mooy pour opposition bi. Li may wax ci ni mu demee rek mooy génn féliciter parti au pouvoir, dem defarwaat peut-être wala ñu xool.
Ils l'ont fait, même su fekkee am na ñu jàpp ne c'était pas sincère quand même, def nañu ko.
Donc le reste mooy.
Am na ñu jàpp ne c'était pas sincère.
Mais c'est-à-dire man def naa, man nit dëgg félicité na, mais lu nekk wax nañ ko. Am na ñoo xam dañu jàpp dama ko def parce que sinon dañ naan dama soxor ak yooyu, mais man wax nañ man maa soxor ba pare. Soo ko defee kay damay def li ma war a def.
Ah, bi nga leen félicité ci victoire bi nii, gars yi dañoo ko ne naan da ngaa soxor.
Waaw, dañ naan non, gars yi dañ xam non def dafa am ku ma ne yow da nga ko def pour bañ nag gars yi naan da nga soxor. Ma ne ko man wax nañu ma damaa soxor ba pare di.
Buñ la ko waxaatee du wàññi.
Waaw, wala boog li ma war a def, c'est-à-dire li nga war a def, xoola xoola penn li nga war a def, def ko. Dañu nekk ci état de droit, après tout nous sommes des humains. Nekk ci dëkk boo xam ne réew la boo xam ne dafa mës a am démocratie. Après politique, après coow lu yëpp, ay nit lañu. Nekk ci réewu jàmm boo xam ne dañu am benn maturité, am benn acquis démocratique boo xamante ni kenn mënu ko yàq. Lu coow li bari bari bari, après fii lay mujj. Gars yi dañuy voter, xëy dem liggéey.
Léegi lu weesu loolu, ban beneen jàngat la ñu mën a am ci victoire Ousmane Sonko? C'est-à-dire lu weesu ni ndaw yi dañ ko jox exécutif, dañ ko bëggoon jox législative ngir mu mottali li nga xamante ni moo di yéeneem ak yu ni mel. Lan mooy justifier tey jii ti ci ni ñu toppee Ousmane Sonko, wala bokk ni ñu ko gëmee, wóolu ko ba wóolu ko ci li nga xamante ni moom moo di programme am, ba tey jii ñu jox ko majorité à l'Assemblée nationale?
Waaw, xam nga pouvoir, gis nga pouvoir buy ñëw day ñëw. Yàlla moom am na loo xam ne yàlla la, du affaire nit. Parce que wax dëgg yàlla, Ousmane Sonko toj toj yi mu fi def yëpp, keneen ku ko fi defoon doo am lii mu am nii. Lii yàlla la, yàlla la. Léegi nag ndax Ousmane Sonko mi dina dérouler, mi ngi doon dérouler loo xamante ni war na tax confiance à 100% bi fekk si ko. Wax dëgg yàlla penn man mii yor sama xel di xalaat, nekk xeexkat, jiitu Ousmane Sonko ci xeex bi, man gis naa Ousmane Sonko wàcc na yoon boobu bu yàgg. Est-ce que maa ngi lay expliquer? Léegi nag moom, c'est-à-dire moom, pour man bu ñu jugul, gis ni ko askan bi sasee dem ba teg ko ci jox ko pouvoir bi yëpp, bu ñu jugul teg ko pression, man gëw ma ni li, parce que wàcc bi noonu wàcc yoon moo nekkoon en fait sama problème man.
Askan bi niroon na la kuy teg pression Ousmane Sonko.
Bu ko tegul pression, ñun ñu ngi fi. Liñ doon nekkoon dara jugu ci virgule. Gis nga di ñu doon waxee ni ma doon waxee boobu ba léegi si wax ko dëgg, félicité ko ba noppi, jug taxaw fas yéene ko wax dëgg, teg ko choc, être droit sur nos bottes, teg ko choc, marquage à la culotte, lépp loo xam ne war nañ ko wax, surtout ngóor jigéen bi nii. Ci kanam tuuti dañ leen bàyyi ba ñu dal ba giif ba commencé liggéey bi, ñu mel ni góor jigéen bi nañ leen ci taxaw taxaw boo xamante ni sa waaye da nga naan non non, li mënul nekk sax. Kooku kay moom nañ ko noté léegi moom bi yoo ñu pare moom, bu dee góor jigéen bi moom dañ koy criminaliser, lu ñu mu ko mën a lijjantee dinañ ko criminaliser ci nu mu gën a gaawee.
D'accord.
Ba tey ci ñu ngi ci décryptage bi. À rappeler que yéen a ngi suivre seen émission de la semaine de tous les mardis ak ki nga xamante ni moom moo di Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di li tey dañuy càmbar exclusivement li nga xamante ni moom moo di résultat, oui, yi am ci législative à Dakar. Barthélémy Dias bi doon wax ni moom mu ndaanaan la et que moom mooy borom Dakar. Ñu daan dégg ci waa Pastef, rawatina Ousmane Sonko tout récemment, mu ne moom moo ko joxoon li nga xamante ni moo di mairie bu Dakar. Dafa mel ni lu ni mel tamit Ousmane Sonko propos yow confirmé na ko ci li nga xamante ni moo di résultat yi tukkee à Dakar. Ndax xaaroo nga tey defetu Barth bi fay fii nii à Dakar?
Waaw, xaaral moo ko woon nag. C'est xam nga luy am suba kenn xamu ko. Man gëwma luy am suba, man xaw ma luy am suba, Yàlla rek moo ko xam. Bokk na si li tax man munuma down quoi, mooy comme ni ko rapport wax, munuma down ci Ousmane Sonko. Bokk na si maa fal diw, maa jox lii diw. Tulkil mulki man tashaaw la Yàlla wax. Man dama gëm ay alxuraan boobu.
Maanaam?
Maanaam Yàlla dafa ni moom mooy fal, moom nguur moom moo koy joxe, day jël ci nguuram jox nit. Moo tax dafa ni suy dindi nguur da koy foqati, kon ni muy jëlee bakken lay jëlee nguur.
Mais Sonko dane ginnaaw Yàlla moom moo ko fal, kon moom tamit jiital
Non, Yàlla amul. Ku xam Yàlla di nga xam Yàlla amul ginnaaw. Yàlla, ñun suñu programme dafa nekk ci biir programme Yàlla. Ñun ay pion lañ rek. Boo amee tuuti imaan rek di nga xam ni fii Yàlla rek moo fi nekk, kenn nekk fi ku dul Yàlla. Léegi nag Yàlla nag dina jël pouvoir teg ko sa loxo. Léegi nag yow nga jël pouvoir bi nga delloowaat ko Yàlla, nga am ci ngërëmal Yàlla, am ci Yàlla, am ci ndam. Nga jël ko yamal ko ci sa bopp, benn doo ci am ngërëmal Yàlla ba pare te di nga def lu la neex, après da nga koy layoog sa borom.
Kon daal amul pour di ndamoo ci tënk.
Non.
En terme simple que ni moom moo jox mairie bi Barthélémy Dias.
Non, kenn Joxul kenn fenn, loolu dama ko gëm.
Waaye gars yi neen bi muy metti, bi ñëpp bañee, bi Khalifa sax désigné Soham Wardini. Gars yi neen ci jamono jooju moom Sonko dafa joxe.
Certes, man loolu waxoon naa ko man.
Oui.
Man wax naa ko ne moom Ousmane Sonko, man loolu je l'ai dit, wax naa ko ne Ousmane Sonko moom moo taxaw désigné, moo wax Barth, pousse Barth, ñëpp jàpp ci topp Barth. Man moom moo taxoon man ma ànd ak Barth dem campagne, di campagne, ñuy wàcc di wàcc campagne ci suuf. Ousmane Sonko moo taxoon, parce que boobu man gis naa ni politique bi war a changer Sénégal ci moom la. Man dama mës a wax naan que politique bu Sénégal ci loxo moom la nekk ak Barth. Bu ñu àndee dinañ mën a dimbali Sénégalais quoi, parce que ils sont jeunes.
Mais Barth nag dafa jàppoon ni tey jii coalition bu ñu teg fii à Dakar, bu nga xamante ne Amadou Ba mu ngi ci, ñu ànd ci ak Macky Sall, ànd ci ak ñoom Sàmm Sa Kàddu, Pastef amul fi muy jaar pour gagner Dakar. Gis naa sax xale di ko vaar ci vidéo. Gis nga vaar bi?
Non, Macky Sall moom.
Xale yaa ngi koy partagé de.
Macky Sall moom sooy tout, Macky Sall moom, je pense que waaye di sax bokkul di weesul dinaa da ngay ànd ak Macky Sall quoi. Macky Sall li mu fi def yëpp, non, Macky Sall, man Macky Sall mu gisee si kii sax urne yi sax dama ni vraiment ñii parti pouvoir dañuy yeb sax. Macky Sall waroon sax
Et pourtant li jaaxal nit ñi nag mooy ak li mu fi def nii yëpp, gis nga de, pourtant moom il est arrivé deuxième. C'est-à-dire loolu tamit, loolu c'est-à-dire loolu sax après il faut nga ñëw ci jàngat. Pour l'instant ñu taxaw ci Barth, ci kaawu Barth bi nga yeggali foofu.
Non, c'est-à-dire li ma bëggoon wax mooy man wax naa man ma ne c'est-à-dire que Sonko moo désigné Barth, moo taxaw indil ñu Barth.
Am na ñu ne lu tax mu ñàkk, Khalifa Sall dafa bëggoon jiite liste Dakar, moom Barth mu opposé wu ci. Bi ma fi recevoir tout à l'heure Sanu John, nee na loolu am na ba noppi itam. Nee na Barth sax bi muy taxawal li nga xamante ni moo di coalition moom ak ñoom Pape Djibril et autres, Khalifa yëgu ko woon au départ. Khalifa li mu coalition bi mu tegoon mooy moom ak Déthié ak waa PUR, loolu la Khalifa prévoir woon. Après finalement la ñu fexe ba waxtaan ki suuf ba jubóo, et que lu ni mel moo tax tey ji base bi dëgg-dëgg, base taxawu dëgg-dëgg, jàppale wuñu Khalifa au niveau de Dakar, jàppale wuñu Barth plutôt au niveau de Dakar.
Xam nga yu mel nii su amee nag, ku nekk day ñëw ak say bagage, ku nekk di wax, mais en réalité li xew au fond doo ko xam. Xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam dañu ay sont très forts en manipulation. Nga baal ma quoi si baat bi, dañoo mën a fen. Sénégal koo gis, c'est-à-dire dañuy ku nekk da ngay supposer rek jàpp ni loolu moom, après nga toog di ci expliquer kii mi ngi toog jël machine am jël audio kii.
Mais ñoom ñu ngi woon ci biir.
Waaw, non, anyway, man xaw ma lu xew en réalité, mais xam naa ne daal lii ñoom opposition war nañ ci jàng ni askan wi bëgg nañ beneen Sénégal. Pouvoir bi war nañ ci jàng ni askan wi bëgg nañ beneen Sénégal. Est-ce que comprendre nga loolu expliquer? Sénégal bi ñu bëgg nag mooy Sénégal ba nga xam ba ñuy booloo ñoom di créer opposition, di nekk ci opposition bi avant ñuy jot pouvoir bi, parce que tey la ñu la leen boole woon ñoom tey, loolu moom loolu mooy.
Mais dañoo gis quand même une opposition très jeune ba nga xam peut-être dañoo jàppoon ni sénégalais yi maintenant lu ñu bëgg mooy que jeunesse bi jiite. Ñu gis ko ci Pastef mu marché ak ñoom. Parce que d'ailleurs sax ñoom Sonko, ñoom Barth et autres, bi ñu tegee seen coalition Sàmm Sa Kàddu, ñu bëri dañ ni bloc générationnel la et que c'est plus pour faire face tey ji à ñoom Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye qui est l'actuel président, ñoom ñëpp tey ji ñu nekk des jeunes. Mais dafa mel ni finalement du sénégalais loolu kese moo leen doy.
Mais jeune mooy lan?
Jeune du am 40 ans. Xam nga keroog maa la koy wax, gars yi waxee ñëw, je suis jeune, jeune du am 40 ans de. C'est-à-dire xoola Abdou Diouf bi muy nekk ay premier ministre fii nii, Abdou Diouf ay 25 ans la commencé nekk ay gouverneur, chaque 5 ans, ay 30 ans mu dem nekk, xam nga, nekk ay premier ministre. Abdou Diouf ay premier ministre ay 30 ans la woon. Ñii fi nekk nii ñaata at la ñoom? Ñoo magoon Abdou Diouf. Yow jeune mooy ñu ay jeune, man jeune ba pare. Moo wax la benn affaire nga comprendre ko. Mooy peuple sénégalais bi ñoo bëgg gis leneen, ñoo bëgg dund leneen. Ba pare cycle la, Sénégal day changer par force, kenn mënul tere Sénégal changer. Léegi nag képp ku nekk ci game politique bi, nga bëgg nekk ci politique bi, il faut nga yow tamit nga pare changer.
Mais finalement nag, par moment nag, Karim, duñu comprendre sénégalais yi. Parce que par exemple bu ñu duggee foofu ci kawu Macky Sall, tey jii un Macky Sall bi nga xamante ni ak liñ ko waxal yëpp ci Sénégal, dem sax ba ñi nga xamante ni tey ñoo yore nguur, ñu ne bu ñu amee majorité dañuy installer une haute cour de justice, teg seen dossier bu nga xamante ni peut-être dinañ leen mën a permettre ñu mën a teg loxo kii nga xamante ni moom moo di Macky Sall. Loolu yëpp am fi tey jii. Ñi mu ànd ñu jiñ leen ay lubal, ay lubal koppar. Ousmane Sonko ci campagne nga dégg mu ne am na koo xamante ni fekk nañ ci compte am 1000 milliards ak.